Waaw, ci waxi général Moussa Fall laa bëgg a ñëw tey nag. Wax ji dina xaw a dëgër tuuti. Ci waxam bi laay ñëw. Général Moussa Fall, il est en train de vous refroidir. Ma wax leen ko, ngeen dégg ko encore. Général Moussa Fall da leen di refroidir. Ngeen di lan da cee teg glace. C'est ça le grand problème des Sénégalais. Ni naa il faut ngeen nekk ci justice, nekk homme de tenue pour mën a xam seeni stratégie. Da ci teg glace, jegeew si sax teg glace. Général Moussa Fall, xam nga lan mooy teg glace? Barricade yi nekk kër président Ousmane Sonko, ñu dindi ko, prisonniers politiques yëpp ñu bàyyi leen. Loolu mooy teg glace. Fi mu nekk nii, ñu ngi leen di calmeloo, ngeen gën a sedd, ñu gën fa tëj président Ousmane Sonko ba ko fa mu nekk. Prisonniers politiques yi, ñu gën leen tëj, di seetaan ñeneen ñuy jàppaat encore di dugal rek. Ñoom ñuy dóor seeni message yu ñuy apaiser loo. Ngeen bàyyi naan non, teg na ci glace ni mu waxee waxee ko woon. Moytu leen certains chroniqueurs. Bon, juste seen analyse la, man je suis d'accord avec eux, mais général Moussa Fall mësu cee teg glace. Teg glace mooy la xew kër Sonko, ñu dindi barricade yi, bàyyi ko mu def politique am, parce que c'est un politicien, c'est notre futur président. Ña ñu tëj kaso, ñu génnee leen.
Naby Vision.
Moytu leen discours am bi. Yàgg naa leen ko wax ni naa leen ñoom danoo jaaxle, parce que mësuñu yaakaar seen àdduna ni affaire milice yeeg ñiy tiireeg yooyu dina mës a génn ba preuve yi yëpp am, ba monde bi yëg ko, ba ay plainte am ci, ba gars yi xippi seen bët di leen xool. Événement bu amoon, manifestation bu ndaw, ñëpp a ibbi seen bët. Te CPI envoyé na, ma xaar leen benn secret, envoyé na ay agent secret Sénégal pour ñu suivre, superviser li xew. Xam nga gars yi defaguñu enquête, ñoom ñi ngi def seen enquête ci pet. Am na ay journalistes, am ñoo xamante ni c'est des citoyens normaux, ñi ngi foofu. Manifestation la ñuy xaar rek ba xool ndax soldat dina dóor balu fital, waaw wala déet. Ma ñëw ci capitaine Touré. Dafa mës a wax benn wax, mu ni ce qui est dommage, français bi bu ñuy former dañuy naan le manifestant, c'est un ennemi.
Naby Vision.
Mais ennemi bu nekkee sa kanam, da nga koy rey mbaa mu rey la. C'est la bataille, c'est la guerre, tous les coups sont permis. Waa léegi français bi, lan moo tax ñoom manifestation ba mu amee seen dëkk, ñoom ñu rey benn nit pëp, ñu génn di manifestation, lu mat 200 casernes gendarme, 200 casernes police ak gendarme, ñu détruire ko, détruire des milliers de voitures, saccagé ay station lu ne? Lan moo tax français yi génnewuñu benn balle blanche, balle blanche benn sax tiré ko? Kon ñoom seen population bu ñuy manifestation, c'est pas des ennemis. Mais les Africains, bu seen population di manifester wu, c'est des ennemis, il faut les tuer. Même les forces et sécurité sénégalaises war nañu toog xippi seen bët, xalaat li xew français war na leen yee ñoom ñëpp. Ñu ni lan moo tax ñoom ñu ñuy jàngal lii, te ba mu xewee seen dëkk appliqué wuñu ko ñoom? Parce que il veut mettre l'Afrique dans la merde. Ñu nit ñu accepté ko. Membre exécutif yi nekk ci bureau Pastef laay waxal. Trop c'est trop, il faut ñu wax ko. Ah, man ci bon ci cadre mouvement des cadres laa bokk, mais man bu may wax, je parle pas comme quelqu'un qui est ci mouvement des cadres, je parle comme un Sénégalais, un citoyen normal buy wax ci lu ko naqari ci dëkkam.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko, heure bi waroon na ko fekk muy préparer investiture bi ñu ko bëgg a defal. Ñi ñu tëj ñëpp ci kaso bi, ay Birame Souleye, Diomaye Faye, ay Fadilou Keita, ay Cheikh Bara Ndiaye, ay Abdou Karim Gueye Xrum Xaak, ay kulim da ngay juum, bëri nañu ña fa nekk ñëpp, kenn waratu fa ne. Prisonniers politiques yëpp dañu war a génn. Ni naa leen Macky Sall, ma wax leen ko ngeen déggati ko. Li tax général Moussa Fall di wax ak Macky, bëggatuñu manifestation am, ndax xam na ni benn bal du jug, te bal bu jugul, population bi jël dessus bi ci ñoom. Moo tax chaque jour ñi ngi neexal di nooyal. Yéen nag ñu leen di nelawal pare di torturer suñu président Ousmane Sonko. On le torture, li ñu koy def dafa metti. Na ku nekk tëju sa kër, bañ a génn. Xool, dem leen seen kër ngeen toog fa tëju. Nit du ma génn sama kër pendant 2 jours. Vous allez sa di ngeen xam lu muy dund lan la, parce que ñi ngi ñuy nelawal, commencé yóbbu ñu ci politique yee ay traître yi nekk gauche droite, ngeen topp leen rek. Barricade bi moo war a dañ. Bureau bi laay waxal, na ngeen def conférence, taxaw Dajale population bi ñu taxaw, ngeen laaj leen wala ngeen posé leen question sax, li leen ko loolu kañ lay dañ. Mais même pas une question, nit ñi sax xam ni loolu date bii lañ koy dindi wala dara, mais rien, nothing. Ngeen toog croiser seen bras ba leen ñoom ñi def leen neex.
Naby Vision.
Ma ñëw très vite ci Mollah Morgun, Assane Tounkara, Djidji Kayfof, Akhenaton. Mandat d'arrêt international bi ñu leen bind ni dañ leen koy envoyé, ni dañ leen bëggoon arrêté, xaw ma lan ak lan ci gi dan cee fen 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 bay bëgg a dee. Xam nga lu ñu leen di jiiñ? Danoo ni yéen liy xew Sénégal yëpp yéen a koy organiser, yéen ay envoyé xaalis, yéen ay kii jeunes yi, da ngeen am ay groupe, vous êtes des terroristes. Loolu la leen wax, ay terroristes, ni lépp yéen a koy organiser. Mais ñoom seen problème mooy li leen daaneel mooy ñoom un, mënuñu dara ci yéen, mais numéro deux mooy ba preuve yëpp ba nu defee plainte bi CPI. Après si la Antoine Diome génn, bu ngeen xoolee, mais plainte ba mu demee CPI, CPI dafa xool mais ñi ñu rey ñëpp, mais ci soldat yi la ñu àndal, te côté soldat bi la ne, population bi reyul kenn. Kon ñee nan lañ mën a nekkee ay terroristes nekk côté be te ñoom la ñu rey, te ñi leen rey ay soldat lañu ak ñi ànd ak soldat yi. Ma chaque jour ma wax li may liggéey ak fa may liggéey, ma ni leen papier ba mu accès, man leen dañuy fen, génneel leen ay preuve yu leer nañ ñu tegal leen. Man may génnee preuve, kenn du ko dindi. La ñee wax ak li ñuy wax, la ñee di wax côté bee dara du leen ci fekk, la ñii di wax ma tegal leen lépp ñu koy déglu. Te am na fi ay Sénégalais yoo xamante ne lu xew ci Sénégalais dan lay woo ñu traduire leen, ñu ngi fépp.
Naby Vision.
Aminata Tall Sall xaw ma lan moo tax ñu ne man bu ma ñëw Sénégal. Pourtant du ma gaynde de, te agressif ma, du ma xeex, du ma def dara de. Nee nañ bu ma ñëw parce que xam nañu ñi ñuy jàpp ak ñu dul jàpp. Am na ñoo xamante ni man du ma Sonko de, Sonko macha Allah, bu ko laaloon léegi dëkk bi boy de. Man ku ma laaloon balu picc sax doo ko gis, doo dégg sax ku taxaw naan jàpp nañ ko tudd see, ndax kenn xaw ma. Ok, alhamdulilah. Mais ñoom xam nañu li tax bu ma ñëwee amuñu fitu jàpp ma. Waa APR yi may laaj ñëwal ñëwal, dem leen ci Macky Sall ak Aïssata Tall Sall, ngeen ni lan moo tax du ngeen ko wax mu ñëw ngeen jàpp ko, ndax Tabaski Sénégal laa ko bëggoon defee, lan moo tax bëgguñu ma ñëw? Laaj leen ko ñoom. Bu leen tontoo pare ngeen ñëw nag laaj ma, ma tontu leen. Dégg nga? Voilà. Ma ñëw ci lan moo tax ñoom bëggatuñu bal tàq. Ni naa leen Sénégal, xam nga maa ngi doon naan 2022 ba ñu ngi woon 23e force militaire, wàccaat noonu, ñi ngi 30e en Afrique, 30e. Ça veut dire 45 milliards mënul jënd dara, ça n'a rien à voir ak lu jëm ci force militaire. Émirat bi nga xamante ni 16 000 milliards la dépensé ci armement, jëndee ko ci France sax, moom mi ngi 56e position, 56e mondial. Ci force arabe yi nag la bokk, mais mondial. Égypte 14e la jël mondial, 14e. Te Égypte maa ngi leen koy wax ni leen 1 million moo génn, président ba abandonné. Macky dina am force bi yëpp sénégalais yi di wax ni te rajaxewul ñëpp dugal poosam.
Naby Vision.
Niw ma kenn génn, man mënuma sax génnee kenn, c'est impossible. Sénégalais yi ñoom moom seen bopp. Mais problème mooy